Laa limaale ci ñi nga xam ne ñoo ko yàq. Comme ñun nag, li ñu nit ñi xamee mooy fu réew mi toll ñu wax ci sunu xalaat, wax ci sunu gis-gis, wax li ñu gëm ni moom moo war a nekk sunu taxawaay ñun ñëpp, ndax réew mi bañ a dugg ci guuta. Loolu moo tax tey ñu woote waxtaan wii, ñun mouvement bi nga xam ñun lañ tuddee les défenseurs de la vérité, te Khalifa Sow mii nekk le coordonnateur national, ñu ànd ci ak ay responsables yu bari yoo xam ne ñi ngi fii toog, ñenn ñi ngi ci sur le terrain di campagne. Kon ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, ndax taxawaay bi rafet na. Nii ngeen mobiliser woo ñëw taxaw, wone na ni réew mi ñoo ngi jublu ci événement bu ama am solo, muy les élections du 17 novembre 2024. Élection yooyu nag dafa ñëw ci contexte boo xam ni dina am lu bari loo xam ne dinañ ko ci leeral ci li nga xam ne moom mooy enjeu wu élection yi. Ci biir waxtaan wi daañ wax ci li ñu gis ak taxawaay bi ñu gis ci opposition bu Sénégal ak pexe yi ni lal ak seeni tappale yépp daan ci ñëw, ak fi nga xam ne ñun jàpp nañ ni fa la sénégalais yi war a jëm bu fekkente ni defaraat réew mi ak jubbantiwaat réew mi rek moo nu ñor. Mais bala may dugg ci loolu, dama bëgg incliner wu pieusement devant la mémoire de notre ancien ministre des Finances, d'abord ministre de l'économie, parce que nit li mu mujj a doon rek bi muy dund, xëy na noonu lañ ko mën a présenter. Moustapha Ba, ministre de l'économie, des finances et du budget ci nguur gi nga xam ne moo fi génn, moom moo génn àdduna. Kon rafet na ñu jaale ko ay mbokkam, ñaanal ko fa mu jëm gënal ko fii mu jóge, ndaxte liggéeyal na Sénégal en tant que ministre, liggéeyal Sénégal en tant que directeur général, te réew mi nag ay noon amu fi. Kon bu ñu amee naqar, ñun ñëpp dañ koy bokk, bu ñu amee bànneexit, ñun ñëpp ñoo koy bokk. Kon ñu ngi jaale njabootam, di jaale ñi nga xam ni moom ñoom ñoo bokkoon di politique, di ko jaale sénégalais yépp, ndaxte ñun réew mi, képp ku fi nekk rek di liggéeyal réew mi, dañu jàpp ni sa dund amoon na njariñ. Te comme moom dafa nekkoon di liggéeyal état bu Sénégal ci ay responsabilités yu mag ci lu jëm ci koom-koomu réew mi, kon su génnee àdduna ñu jaale ko jaadu na. Ba noppi marsawu ñépp ñi nga xam ne ay jegeñaale woon lañ ci moom ak ay mbokkam. Bi ñu paree ci loolu nag, ñu ñëw ci li nga xam ni moom mooy jubluwaay bi. Jubluwaay bi mooy, yéen ñëpp gis ngeen ni door nañ campagne électorale bi. Campagne électorale bi nag, biñ ko dooreek léegi, ku ne gis na ni bi ñuy doog a door mbir mi, ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi te taxawoon jàpp ni moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ni nga xam ni moom la yore réew mi jaarul yoon, et que jafe-jafe yi nekk ci réew mi, ñu jàpp ni moom moo ko fi andi. Ci koo xam ni mi ngi doog a def 7 weer ci bopp réew mi, ñu nekk di lëndëmal xelu sénégalais yi, di leen gëmloo ni nguur gii fi nekk, jafe-jafe yi nekk ci réew mi moo ko fi andi. Le 24 mars 2024, sénégalais yi danoo mobiliser wu, xool ni réew mi yàqu na. Réew moomu yàqu nag, ñu ni ñoom ñi nga xam ne ñii ñoom ñoo ko yàq te yoroon seeni candidat yu bari, dañ leen di tegeel ne votel ab président boo xam ne am nañ yaakaar ci moom. Ci lañ tànne Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw bi ko candidat Ousmane Sonko bi ñu xañ mu nekk candidat jaay ko doole joxoñee, sénégalais yi fal ko ak 54% des électeurs. Kon nag loolu bi mu amee, ci la ñu jàpp ni réew mi dafa basculer ci benn camp boo xam ne moo ñëw pour defaraat ko. Comme réew mi dafa basculer ci camp boo xam ne dafa ñëw pour defaraat ko, Kon jàpp nañ ni dina jaadu bu ñu nekkee di wax loo xam ne dëppoowul ak li nga xam ne mooy dëgg gi, ñu génn leeral sénégalais yi li nga xam ne moo am. Kon tey ci waxtaan wi daan ñëw ci loolu, ci diagnostic bi ak jafe-jafe yi ñuy dund, ñu nangu ne am na. Sénégalais yi koo waxal danaan la réew mi metti na, waaye wax nit ñi dëgg mooy mettit wii sénégalais yi di dund conséquence la ci li nga xam ni mooy nguur gi fi jóge, lim fi def ba tax sénégalais yi nekk ci lii ñu nekk. Nguur gu bees gi nag, li tax ñu fal ko mooy dañ ko fal pour mu ñëw jële fi jafe-jafe yooyu sénégalais yi di dund. Kon nga ni ki nga xam ne mi ngi doog a ñëw, defagul sax ay réforme am, programme bi nga xam ni moom la war a présenter sénégalais yi, ñu tudde ko le document bi nga mooy référentiel des politiques publiques, maanaam lépp la ñu war a sukkandiku pour joyanti réew mi, tegaat réew mi ci yoon. Document boobu sax mi ngi koy doog a présenter, matagul weer. Kon fi mu jëm mi ngi koy teg. Nga ni yow moom nga xam ne mi ngi doog a ñëw, réew mi métit wi fi nekk moom moo ko andi pour lëndëmal xelu sénégalais yi, ndaxte ñu ngi jëm ci élection. Kon dina jaadu ñu leeral sénégalais yi li nga xam ne moo fi am. Kon li ñu bëgg a wax sénégalais yi mooy ab nawet sax mënta taw nga def 15 fan rek daal ne dama bëgg a dellu dem ca tool ya góobi. Bu tawee di nga ji, boo jiyee di nga bay, di nga waajal, di nga xaar muy taw, ngay dem di dindi ñax ya, di waajal, di xaar ba au moins nga am 4 weer doog a mën a taxaw a góob ak xalaata jaay li nga doon bay. Waxantuma laak nag am réew. Kon 7 weer la fi nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye defagul. Métit yi sénégalais yi di dund, li ko andi mooy nguuru président Macky Sall moo dem lépp alal ju baree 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 bare joo xam ne ci turu sénégalais yi la ko leb, dugalul alal ji fa mu ko war a dugal, lu ci ëpp mu randal ko mook ay ministre am. Lam doon wax ni fa la koy def, ñu dem saytu ko xam ni fam doon wax ni dugal na fa xaalis bi, dugalu ko fa. Am ay bor yu mu leb yoo xam da ko doon nëbb ñi nga xam ne ñoom ñooy institution internationale yu mel ni institution de Bretton Woods yi, di leen nëbb li nga xam ne moom la doon leb moom Sénégal, parce que réew mu ci nekk dafa am fun la yemale ni la foofu nga mën a yemale li ngay leb. Bor bi nag ba mu demee ba jéggi day wa, comme ni ma koy waxee ci boroom kër guy leb ànd ak soxnaam ak waa këram di leb, leb ca banque ba ñëpp xam ne leb na 5 million wala 10 million, mu tegaat ca leb boo xam ci suuf la koy jaarale ba waa kër gi duñu xam lam leb nu mu toll. Kër gi metti lool, koo wax ñun la man de xalaat naa ne xanaa am na leneen lu ci rax, du borom bi ñëpp xam rek moo tax kër gi mettee nii. Kon bor bi ñeen ñi xamul, loolu moo gën a sonal sénégalais yi tey, te Macky Sall moo ko def moom ak ay jegeñaale. Dégg naa ci waxtaan wi ay sénégalais yu ni ab bor kenn mënu koo nëbb, maanaam nguur mooy tappalekat yi nga xam dañuy wër ci télé yeeg rajo yi di wax ni nguur mënta lépp lu kenn xamul, lu amul traçabilité, lépp kenn du ko nëbb, état bu lebee danaan fang. Loolu ñu ko wax waxuñu dëgg. Am na ay leb yu baree baree bari. Premier ministre def wane na ko ci conférence de presse am, lu jege 2000 milliards yoo xam ni président Macky Sall leb na ko te amul lépp leb bu mu nëbb la, loo xam ni bi ñu ko saytoo gis nañ ni leb ba jaarul yoon, kenn xamul woon nan la def ba leb ko, biñ ñëwee ci nguur gi lañ koy doog a seetlu. Man mii rek ci SOGIP bi may jiite mën naa cee joxe firnde, parce que SOGIP infrastructure yi nga xam ni état daf cee def ay milliards yu bari te war a jotaat xaalis ba mu ci def, yooyu la dénk SOGIP, muy alal joo xam ne sénégalais yi ñoo koy fay, ak ku ko mën a tabax ci turu Sénégal nga koy tabax, mais nguur gu fi mën a nekk yaa koy fay. Kon ci gàttal, li Macky Sall leb def ko ci Diamniadio, li muy bari bari bari, président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko war a fay. Dama ciy joxe rek benn firnde. Ñun yorewuñ infrastructure yi nga xam ne mënta dugal alal. Li ñu état dénk ñun SOGIP mooy infrastructure yi nga xam ni état lim ci def ci ay milliards mën na koo jotaat ci exploitation. Ma jël donc université Amadou Mahtar Mbow, bokkul ci infrastructure yi nga xam ne SOGIP moo koy gérer, du SOGIP moo ko tabax, parce que SOGIP infrastructure yi mu tabax yépp état day emprunter de l'argent jox ko SOGIP mu tabax ay infrastructure am. Donc SOGIP moom mooy nekk ki nga xam ni moom mooy maître d'ouvrage bi, moom mooy tabaxal boppam, Bu tabaxee ba pare yoral ko boppam pour mu am retour sur investissement. Loolu la ñu xam ci infrastructure yi SOGIP di gérer yépp. Te comme ni ma leen ko waxee, amu ci benn infrastructure boo xam ne ci Diamniadio buñ tabax la SOGIP gérer ko te du loo xam ne mën naa dugalaat xaalis. Kon université yi bokk ci, parce que université du foo xam ne dañ fay def ay activités yuy mën a dugalaat xaalis. Kon SOGIP bokkul, infrastructure yi muy gérer université yi bokkuñ ci. Mais pourtant université bu Diamniadio, état bi bi mu ko bëggee tabax, lan la def? Bi Macky Sall bëggee tabax université bu Diamniadio bi ñu tuddee Amadou Mahtar Mbow, dafa dem ni SOGIP pour nëbb bor bi, mooy bor bi ñu doon wax ni état Macky Sall da doon def di nëbb li muy leb. Dafa dem ni SOGIP, à l'époque directeur général bi fi nekkoon, mu ne ko demal nga dem ci benn banque de la place, bugguma lim tur bi, suñ ko weddee ma génne document yi, ne ko demal nga leb ci turu SOGIP 46 milliards. Bi ñu lebee 46 milliards ci turu SOGIP, ni SOGIP yow lebal, maanaam demal nga leb, yónni nañ la nga dem leb ci turu SOGIP 46 milliards. Boo lebee 46 milliards, léegi nag ñun daan ko fay, buñ koy fay daan la ko jox yow nga dem fay yow mi leb, parce que ñun ñoo la ko defloo, ñun état bu Sénégal. Macky Sall, DG bi fi nekkoon dem leb 46 milliards. Bi nu lebee 46 milliards ci turu SOGIP, état bu Sénégal ba suñ joon yàlla tey yi ma leen di wax, la banque mi ngi may dégg, 46 milliards yi, 41 milliards yi la Macky Sall fay. Bi muy dem des na 5 milliards yoo xam ne bés bu nekk banque bi yónnee ma man mii ab bataaxal ne ma 5 milliards yi des yaa koy fay, ndaxte yow la yéen a ko leboon, yéen waa SOGIP, booba naam nekkoo fi woon. Kon pour woon leen ni ñi naan loolu mënta nekk, benn exemple la ngi noonu, te loolu exemple bu ndaw la ci li nga xam moom la Macky Sall def. Donc tey jii ci gàttal mooy leb na loo xam da koo jaarale ci ab structure bu tudd SOGIP, muy structure de l'État certes, mais bi muy tabax yeneen infrastructure yi lebewul woon noonu. Kon bi mu tollee ci nëbbu bor yi la doon def loolu, di jaar ci suuf di wut ay structure de l'État di leen lebloo pour mën a nëbbu bor bi le FMI et la Banque mondiale. Kon loolu ku koy weddi, ñun mën nañ laa génneel firnde yi. Pour vous dire que régime bii nga xam ne moo fi jóge, ni mu yàqe dëkk bi, bu ko sénégalais yi xamoon, yat wu rëy la ñuy fekkee Macky Sall ca Maroc gee mu nekk. Kon il faut ñu leeral sénégalais yi ni jafe-jafe yi ñuy dund, régime bi fi jóge moo ko fi andi. Maintenant ñun lan la moo ci sunu responsabilité, ñun ñi nga xam ñoo jël nguur gi war a doxal réew mi, mooy foofu ñu fekk réew mi metti na, sénégalais yi sonn nañ, dund gi seer na, ceeb bi seer na, dëwlin ji seer na, courant bi seer na, ndox mi seer na. Loolu ngeen di dund yéen sénégalais yi. Mais ñii koy jéem a politique tey pour wax ni nguuru président Macky Sall, Macky Sall andiwu ko fi, mais Diomaye Faye moo ko fi andi, te Diomaye di doog a ñëw, yéen sénégalais yi waru leen a nangu ku leen nax. Moo tax ñun en tant que défenseur de la vérité, maanaam ñu yàgg ñu xam ci wax dëgg, ñu ñëw génn wax sénégalais yi dëgg, wax leen ni lii ngeen di dund dëgg la, metti na, mais ki ko fi andi du nguuru président Bassirou Diomaye Faye, mais c'est le régime du président Macky Sall. Moom moo fi ñëw dundal loo xam ne Sénégal àggagu fa, maanaam lim lépp ci alal Sénégal àggagul ci niveau bu mu mën a fayee loolu ca diir bi mu fi nekkee woon ba bi muy dem. Ay bor yu baree bari yu toll ci 10,006 milliards, 10,000 milliards ak 6 la ñu bàyyeel pour ñu war koo fay. Moom Macky Sall lii la fi def doog a dem. Jafe-jafe boobu nag moom la sénégalais yi di dund. Kon bu ñu jëmee ci élection, dina jaadu ñu leeral sénégalais yi fan lañ jëm ak lan moo waral li ngeen di dund metti ak yan saafara lañ ci bëgg a def pour ngeen génn ci jafe-jafe yooyu, pour que kenn bañ leen a juumloo ba ngeen bañ a voté foo xam ni bu ëllëgee di ngeen ci am rëccu. Sénégalais yi nag, man jàpp naa ni war nañoo xam ni ki nga xam ni moom moo leen yóbbee coono boobu ba tax ñuy dund lu méttee.